Ami site internet suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fës, dañ koy door rek kuréel gii di MODAP, nekk mouvement des doomu daara bu patriote bu Pastef nag, te ñi nga xamante ne nag ay maître coranique nag ñoo ko daal di jiite ci biir Sénégal wërngal këpp ak ci gox yi fasante ko ci biir Sénégal. Niki tey ci altine ji rek dañ doon def ab réunion rek di naqarlu bu baax arrestation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def waa Pastef fii jamono ji ak ñenn ñi nga xam ne rek dañ leen di arrêté ci lu leen neex, ndax seen leader bi di Ousmane Sonko nag candidat la doon la bëgg a doon ci élection présidentielle yi ñu doon ma. Kuréel gi nag di MODAP nag, te ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Omar Bamba Diop, Cheikh Bara Ndiaye, Oustaz Assane Seck ak ñeneen ak ñeneen nag daal di koy yëkkati diriger. Yëkkati woon nañ tey ji ay kàddu nag fi nga xamante ne nag moom mooy ca Seneweb. Ñoom nag lañ daal di xam ne rek moo di nag kii di Macky Sall ak nguuram rek na bàyyi dictature bu métti bi mu nekkee, waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay détenus politique te seen yoon nekku ci mbir mi nag, jàpp gi ñu leen jàpp di leen tusal ba noppi di leen toroxal nag nañ ci dëñ ba mu set wecc. Waaye nag ñoom nag leneen luñ daal di waxaa rek mooy situation bi nga xamante ne moo am te fële ca cité kër góor gi, buntu kër Ousmane Sonko bi ñu def blocus ba léegi xañ ko li nga xamante ne nag moom mooy demam ak dikkam rek, nañ ko daal di dindi si nu mu gën a gaawee, ak ñi nga xamante ne nag ndaw yi nga xamante ne yóbbu nañ leen ci prison bi, tëj leen ràpp, xañ leen jant bi, nañ leen bàyyi, te nag ñu bàyyi conseil constitution bi nag mu daal di doxal, ndax kenn ku ci nekk ci Sénégalais yi rek am nga droit dagaan baasu askan wi, na bàyyi ñëpp rek ñu bokk ci jongante élection présidentielle. Leneen lu kuréel gi daal di waxaa rek, ñu ngay woo Macky Sall nag mu bàyyi percussion yi nga xamante ne rek mu ngi koy def jëmale ko ci ñooñu Pastef yi, maanaam daal comme ci singali rek jàpp la tëj la ràpp nag, na bàyyi boobu le mbir te bàyyi kii di Ousmane Sonko nag mu bokk ci élection yi ñu dëdmal. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safo bi. Bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen ngi info. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.